Sénégal, est-ce que xam ngeen ne Aziz Aly Ndiaye daa sànni taawam? Aziz Aly Ndiaye taawam da ko jur ba pare sànni ko, abandonné ko. Xale bi léegi am na 29 ans, mosu koo jàppale. Mais xale bi mosul bàyyi baayam, day topp ci baayam mel ni xaj bu mar pendant 29 ans. Xale bi tey la gis ma vidéo, ma def benn vidéo baayam mu craqué. Déglu leen ma, man ak baay ji, déglu leen man ak baay ji. Yow, Aziz Ndiaye moo la jur.
Wur na salaatul fatiha, maay taawam bi mu njëkk a jur. Maa ngi ñaari numéro téléphone am yëpp daf maa bloqué, du ma jël appel, du ma jël message. Su ma ko laajee parfois di ko ñaan dara sax, naan ko may ma ma jàpp si dara, mu naa ma va travailler, di ma toroxal comme c'est pas possible. Nanguwul sax jël ay benn responsabilité am si doomam. Te man maay taawam bi mu njëkk a gis. Maa ngi tudd Cheikh Ndiaye, mi ngi ma tuddee Cheikh Diop mi nekkoon seen kër te mu décédé.
Yow, kan mooy sa yaay?
Ami Collé Sow.
Kon Aziz Aly Ndiaye, Ami Collé Sow la njëkk amal doom.
Nga njëkk amal doom.
Muy yow, mu tuddee la kan?
Mu tuddee ma Cheikh Diop bi dëkk seen kër. Man maay taawam bu góor, Cheikh Ndiaye. Cheikh Diop boobu décédé na.
Ki mu la tuddee dafa gaañu.
Pas un an. Waaw, këram, seen kër la nekkoon. Di jaayam la ma tuddee Cheikh Diop si jëmu boppam.
Yow, foo nekk nii, yow doomu El Hadj Ndiaye, Aziz Ndiaye bi?
Maa ngi nekk Ama 3, cité Ama 3 Golf.
Xam naa fu baax.
Rond point Malibu.
Mais yow, mais attends, yow sa papa, alal bi ñuy tudd ci réew mi, yow profité woo ci.
Grand bi, xanaa koo am, xanaa yow soo amee sa doom tons, dëgg la, yaa ngi wax lu baax, yaa ngi def lu baax si dëkk bi, mais yow li ngay wax à chaque fois rek laa lay retourné. Soo amee sa doom da nga koy toppatoo, du loolu ngay wax si TikTok bi?
Te muy dëgg.
Mais man musuma, waaw, man musuma dimbali. Te j'ai 28 ans, si divorce laay doog a jugee, même pas un mois, barki Seydina Muhammad. Ndax ay quelques problèmes yoo xamante ne sa loxo du jot sa ginnaaw, wër na Seydina Muhammad may
Te sa papa nekk ci réew mi di baatare, di may ay géwal, di may, di tëgg ay si, di sa papa di baatare fu mu romb baatare fa xaalis. Yow dooma, yow taawam nga nekk ci réew mi di sonn, musulaa jàppale.
Waaw, yow man ñi ma si xam ak a bëri, ñi ma si ñi xam ne doomam laa ak a bëri, ba bureau entreprise am dama fay livrer, barki Seydina Muhammad, alburax bi mu nekk, parce que am na ay collègue am yuy dëkk fii sama koñ Ama 3, foofu la ñuy liggéey. Yërëm maa tax ay moto livraison lu ne laay def, barki Seydina Muhammad. Te ñëpp livreur du peuple lañ ma xamee, ba si TikTok beeg ñëpp loolu lañ ma xamee. Damay livrer, jël sama moto, maa ngi nii temps yoruma moto, si divorce laa jóge, di ko woo sax, di ko expliquer, di ko ñaan benn problème mu 20 000 francs, mu may wax ay va travailler. Message yaa ngi nii, barki alxuraanu karim, par i message. dama koy message mu ne Nekkuma Sénégal, maa ngi Màkka.
Non, kii kay sa waay.
Loolu la ma wax, nekkuma Sénégal, maa ngi Màkka. Maa ngi ñaari numéro téléphone am yëpp. Lépp maa ngi moom.
Sa waay, da nga war a ñëw, da nga war a ñëw nga jàpp ci ñu siiwal la sa papa, ma ñu forcer la sa papa.
Waaw, man nag dama bëgg problème bi une bonne fois pour toutes ñu rek.
Aziz Aly Ndiaye moo def nii taaw pendant 29 ans, day topp si ginnaaw bàyyi juste pour mu reconnaître la, juste pour mu jàppale. Kii mooy El Hadj, kii mooy Aziz Ndiaye. Sénégalais yi, maa ngi leen di ñaan fi sabilillah, samedi prochain wala dimanche, dama bëgg ñu defal cagnotte taawu Aziz Ndiaye bi. Gis nga yaayam fu mu nekk nii, ñu ngi koy waaj a génne. Xale bi mooy fayal yaayam 30 000 francs néeg, te booy bi xamatul dara. Di leen ñaan, di leen ñaan, samedi prochain wala dimanche, ñun Sénégalais ñu dajale ko, lu waay am ñu teg ko ci loxo taawu Aziz Ndiaye bi, mu dimbali ci ndeyam. Ndeyam sonn na, ndeyam sonn na ba ci kanamu Yàlla. Sénégalais yi, jàppale leen taawu Aziz Ndiaye bi. Fu mu nekk nii, yaayam a ngi ci condition yu metti, yu metti. Xale bi 28 ans, Aziz Ndiaye da ko abandonné, du ko jege. Yaayam moom waxi noppi. Te moo trop moo